Ñu ne jébbal nañu fa kàddu gi nag 80 député Benno Bokk Yaakaar ya fa teewoon. Président Macky Sall it ay digle xare yam leen fa baaxee. Laas ne Macky Sall xabtal na ay ñoñam ci samedi ji ba mu leen di dalal 4 waxtu ci ngoon ba 1 heure du matin. Yéene kaay bi ne ci ndaje mu lal woon ci jàmbale nag, ndax président wadew fa génn ak tayel wala njaaxle jëm ci résultat yi ñu génn ci élection législative yi. Déglu na mbooleem 80 député ya fa teewoon, ñoom ñëpp feddaliko seen kóllëre moom président Macky Sall, waaye jaajëfal seen tête de liste coalition soxna Aminata Touré ci liggéey bu rafet bi. Président Sall, laas ne ci lu wuteeg li ñenn ñi jàpp, dafa gis ne Benno Bokk Yaakaar ñàkkul wot ak kóolute askan wi. Fan ñàkkee rek mooy fa seeni ñoñ doon wujjee ka xëccoo, jaawale mbir yi, foog ne investiture la ca moo ne ëllëgu nguur gi nga xamante ni mooy seen nguur moo nekkoon enjeu. Xëccoo bi xaw tuut mu jural leen sax musiba, waaye moom président nee na dina ci def jàngat yi war jubanti lépp lu jëm ci bureau Assemblée nationale it ak na muy tëddee. Les Échos ne Macky Sall jot na carte blanche bu ay député, maanaam ci gàttal ne nañ ko doxalal, yaay tànn ngir poste yi. Gouvernement bu bees bi ñenn ñi xaarit, Le Quotidien moom ne ci ëllëgu installation Assemblée nationale bu bees bi lañu koy taxawal boobee gouvernement. Assemblée nationale nag ak la fa mën a doxal ci dul ànd ak benn gàllankoor liggéeyu 14e législature bi mooy nguur gi xam ne léegi am na lu ko lënkale ak opposition bi. Docteur El Hadji Oumar Diop bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moo ni waxee ci Sud Quotidien, ndax dafa gis ne waxtaan su amul diggante ñaari wàll yi lëngoo ngir liggéey bi du yomb. Ci ñi fa ëppale toogu di majorité bi, danoo war a xam ne seen njariñ ci ñu gën a jege opposition. Benno Bokk Yaakaar ak élection yeneen yu HCCT, Haut Conseil collectivité territoriale, mbootaay gi mel ni kuy dawal laax laalo ci tali bu ne yàmmalang. L'info moo ni waxee ak coalition yu mag yu opposition bi woon ginnaaw yooyee wote HCCT, ku moytuwul Benno Bokk Yaakaar rafle lépp. Bu ko defee mu chocolat beige, rawatina ba 70 membre yi sax président ci boppam moo leen di tànn. Moom président Macky Sall nag, président Abdoulaye Wade mel ni ku koy kalaame ca ku tedd ki ca Touba Mbacké, ndax La Tribune xëy na xamal ñu ne moom xalif général kulu murid Serigne Mountakha Bassir Mbacké dalal na délégation PDS bu fa Abdoulaye Wade yebaloon. Ñu fàttale ko moom kilifa gi la ñu juboo woon ci Masalikul Jinaan. Yéene kaay bi ne bokkoon na ci diggéey président Sall jëm ci ñibbisi Karim Wade ci lu lalu ci benn condition, waaye ba sànq furas daal di xidéen. Moom Karim Wade ci ndajem délégation PDS be ku tedd ki xamal na fi kilifa gi yéeneem nekk mbër bu keroogee 2024. Kilifa gu tedd gi ñaanal délégation bi, seede fa seede yu rafet jëm ci président Abdoulaye Wade, taalibe bi mu doon, mag bi mu doon ci yoon wi. Wàllu liggéey, Libération xëye kërug téléphone gi di Expresso. Yéene kaay bi ne direction bi ci boppam di kilifteefal kër gi ñoo ñàkk réseau, ndax ginnaaw ba nu fa dàqee liggéeykat yu bari ndax cooxe ci wàllu koom, ñu ne dañ caa teg dàq 50 agent yeneen ngir takkum brassard rouge. Une saas ñaawlu doxalin wi. Guy Marius Sagna it naka noonu, moom mi gis ne sax 12 at ngile daanaka Expresso deful benn investissement Sénégal. Kër geneen di kërug yónnee ak koppar gi di wee taxaw gi di pause bi amoon ci yónnee geeg jotin wi mooy campagne électorale bi ñeel palog député yëfi woon. Mbiri koppar ci yéenekaay yi ba tey ak sunu lamb mi xëye bilan financier bu CNG bi ci wàllu lamb saison 2020 2022. 170 millions yu dugg seeni kees ñoom CNG bi, 157 millions yu nu ca dépensé, 12 yu ca des ca biir kees yooyee. Ñu jeexale yéenekaay yi ak tiis ñeel groupe Futurs Médias ak journaliste bii di Jean-Pierre Mané, nekkoon journaliste ci Observateur, génn àddina. Ay naata ngoom ci yéenekaay bi naan ko adieu Jean-Pierre. Direct News it naka noonu tàggee ko moom Jean-Pierre Mané. Ñu koy jaale presse bu Sénégal yëpp, GFM ak njabootug boppam, rawatina Observateur gëmu nekkoon ak njiit la Ndiaga Ndiaye.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice.